Amul sapeur.
Je me rappelle.
Voilà, amul sapeur bu fa nekk. Boo bu fa yu mel noonu amee, da ngay woote Louga. Sapeur yi ngay woo fi, balaa ñuy génnee seen oto ba wut carburant ba wut autorisation pour déplacer wu ñëw, day fekk li xew xew na ba pare. Toujours gaal daf fay faral di suux. Balaa ñu leen di woo, day fekk mool yi boo moytuwul dañuy jeex. Léegi nag ñun bi ñu woowee sapeur, sapeur yéex a ñëw. Ñu man maa summeeku, man ci sama bopp. Maa summeeku ba dese sama culotte, ma dugg ci dex bi. Jeex leen ci risque yoo xamante ni risque yu métti la. Parce que fi ma leen doon wër xóot na xóotaay boo xam ne lu ne xejoon na ci. May jeex di jeex ba Yàlla dogal ma jàpp kenn ki. Fi ma ko fekk tamit profondeur bu xóot la. Ma jàpp ko, génnee ko. Bi ma ko génnee ba ci tefes bi, tëral ko foofu. Ñu def li ñu war a def, mais finalement daf fekk dee na. Man maa delluwaat ci biir dex bi. Di jeexaat ba jàppaat beneen xale bi encore. Même fi ma jàppoon kale fa laa ko jàppewaat. Ma indi leen ñoom ñaar ñëpp, mais fekk na ñoom ñëpp ñàkk nañu seen bakkan. Bi loolu amee, Yàlla dogal ñu dem ci monsieur le maire, wax ko ko, expliquer leen ko. Ñoom tamit xam naa ne ñu wax ko, ñun ñu wax ko sous-préfet ak ñëpp. Bi ñu leen ko waxee, ay fan moo ci tegu, gouverneur de la région ñëw fa. Mu dem xool ban place la ñu war a autoriser foofu pour am xale yu ñu pour bu sangu monte ñàkk ñu fay sangoo. Mais en même temps ñu xool ñoo xam ne mën nañu fay, wala ay maître nageur ñu leen di fay. Ñu nekk foofu ak xale yi, bu ñu naree jéggi fi ñu war a sangoo, ñu ne leen delluwaat leen. Mais ba boobu ba léegi ñu ngi leen di xaar, mais ba léegi amul benn retour. Te dañ ne woon bu ñu ñëwaatee dinañu xool nu ñuy def ba loolu am. Mais actuellement ni xale yaa ngi commencé di ñëwaat di sangu, musiba yi di am, mais ba léegi gisaguñu daal ñoom ñu def ci lenn lu ñu war a def.
Est-ce que man sama question mooy place bi, est-ce que place bu ñu war a sangoo la sax avant tout?
Place bu bi nekk Potou, ci géej bi. Am na benn place bu yem. Liñ fa mën a sangoo lu tuuti la. Bu dee Potou la, fi nga mën a sangoo lu néew la. Xanaa ci dex bi. Mais bu dee ci géej gi la, yaakaar naa ne kenn autorisé wul ñu fay sangoo, parce que du place bu ñu mën a sangoo.
Sangoo.
Waaw, parce que fii kenn ku nekk xam na ne géej gu góor la ñu yor. Waaw, loolu nag ñun wax nañ ci, wax nañ leen ko, ay waxaat leen ko. Te li fa lab ci ay nit bari na. Bari na trop.
Mais gis nañu aussi tamit léegi peut-être affaire bi dina xaw a compliqué peut-être ñu régler ko, parce que léegi am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ñeem, am na ñoo xamante ne taare la ñuy dem. Donc est-ce que yéen seen responsabilité aussi tamit romb na ba foofu, dem ngeen ba taare, exemple ñii di sangu taare, seen responsabilité la aussi tamit wala?
Waaw, xam nga taare, ñun ba taare ñun ñoo ko gérer. Ñun li ñu leen waxoon mooy nañu xool ci dex bi. Foo xamante ne nii comme que sangu monta ñàkkati, foofu rek moo fa am géej. Nañu xool ci dex bi foo xam ne dinañ leen autoriser foofu. Mais en même temps ñu jël ay maître nageur. Yaakaar naa loolu et mairie bi sax war na kaa mën a jël en charge. Wala fii ñu jël ko en charge, parce que seen ay doom ñoo fay sangu ci. Ñu jël ko, limiter leen fi ñuy yem. Ku fa nar a jéggi ñu delloowaat la. Mais bu fekkee dañ leen bàyyi noonu rek, parce que ñii dañuy ñëw ñayam, ñii ñëw, ñii dem taare. Mais mën nañu fexe ba ñëpp di dem ñayam wala ñëpp di dem ci benn place bi nga xam ne moom lañ autorisé. Ñu fay sangoo. Mais dañ leen di bàyyi noonu rek, kenn ku nekk nekk ci lu ko neex. Beneen bi ci des mooy dañuy yor ay jakarta di rawante, di mbëkkante, di dee ci tali bi. Ñoom balaa ñuy ñëw bay dee ci géej gi rek, lii dee ci tali bi moo ëpp. Ñu bëri daaw gis nga tali bi ay accident yu bëri mooy am, parce que ay jakarta la ñuy yor di def lu leen neex.
Donc risques yi bari na daal.
Risques yi bari na trop.
Donc merci beaucoup Abdoul. Donc di wax ni aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci actuellement di ñu suivre ci plateforme yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc di wax aussi tamit mën ngeen ñu contacter ci 77 085 04 04. Bu ngeen wootee mën ngeen joxe seen point de vue concernant. Dafa mel ne Libaas aussi tamit am lu ci bëgg a ajouter.
Waaw, li ma ci bëggoon yokk rek mooy tamit gis naa ci beneen problème. Mooy problème de sensibilisation. Parce que sànq bi ngay ubbi émission bi, da nga ni ci période vacances lañ jëm. Donc période yii nii day baax ñuy sensibiliser. Donc loolu aussi responsabilité état. Parce que yaakaar naa dina jafe trop ñu yemale responsabilité ci ñii rek. Donc responsabilité boo xamante ne bu yaatu la. Parce que problème la boo xamante ne aussi dañ ko seetlu ci réew mi yëpp. Du problème Potou kese. Donc problème la boo xamante ne dafa yaatu. Problème bi am Potou moo am Ndar, moo am Dakar, moo am ci dëkk benn bépp dëkk boo xamante ne moo am Mbour aussi.
C'est au niveau national.
Waaw, c'est au niveau national. Donc yaakaar naa responsabilité état di ciy engagé wu. Mais aussi responsabilité parentale aussi di ci engagé wu. Mooy parents yi, il faut ñuy sensibiliser seen doom yi. Surtout fii nii Louga, nga xamante ne ñi ci bëri dëkk bi, puisque dafa tàng, ñoom Potou la ñuy feexloo. Donc fii yaakaar naa sensibilisation boobu ci biir kër yi la war a commencer. Mais aussi mën na dellu ba ci biir école bi. École bi pratiquement dañuy faral di organiser ay sorties. Donc sensibilisation bi dafa war a commencer foofu. En tout cas man gis naa ci problème mu sensibilisation.
Et que loolu noonu aussi responsabilité la boo xamante ne ba tey responsabilité bu partagé wu la. Il faut ñu yokk sensibilisation yi, ñu utiliser les radios communautaires, di créer ay spots publicitaires ak yooyu yëpp mën lu mën a nekk la.
Merci beaucoup Libaas. Donc comme ni mu ko waxee, lu am solo la, point de vue la boo xamante ne mën naa ne ñun ñëpp ñoo koy partager ndoo ensemble, ndaxte boo xoolee tamit doon na les maux de la société yoo xamante ne chaque année day ñëwaat, dañuy gis tamit ñuy ñàkk suñu ay frères ci yu demee noonu. Donc baax na aussi tamit ñu lancer ci appel ñi nga xamante ne mooy les autorités. Donc bu ñu nee les autorités nag, bàyyiwuñu kenn, képp koo xamante ne rek amaana am nga ndombal tànk wala benn taxawaay bu dëgër ci société bi rek, yoon la aussi tamit nga apporter ci li nga xamante ne mooy sa soutien, ndaxte boo ko defee amaana mën naa ne sa communauté nga ko defal, di ci am solo bu baax a baax. Donc yéen seen émission Rendez-vous des jeunes ci Ndiambour FM 90.9 ngeen koy suivre sunu plateforme DJ Line Pro TV. Donc partager leen, commenter, en même temps aussi tamit joxe seen ay point de vue, ndaxte xam naa ne li ñuy waxtaanee ça n'engage que ndaw ñi, donte ne affaire de société la, mais ndaw ñi ñoo ci ëpp solo. Donc te aussi tamit ñoom ñooy suivre plateforme yi, baax na aussi tamit ngeen joxe ci seen ay point de vue. Xam naa nag sunu émission moo ngi xaw a sori, donc damay ñëw ci Moustapha. Moustapha, ku ne ndaw forcément di nga wax li xamante ne mooy côté sport, xam nga peut-être loisir bi, te ñu ngi jëm ci ay période de vacances comme ni ma ko waxee bi may introduire. Doon na ay période yoo xamante ne bari na ay activités yoo xamante ne dañ ko ci mëne, mais aussi tamit nawetaan yi tamit am na peut-être yoo xamante ne da koy jur ci société bi, te bientôt rek incha Allah léegi ñu dugg ci. Ban point de vue ak ban appel nga ci woo li nga xamante ne mooy ndaw ñi?
Waaw, jërëjëf Tafa. Xanaa di woo ndaw ñi rek ñu xam ne sport moom mënta ñàkk. Waaye suñ ne sport dafay boole, warta taxale entre dëkk ak dëkk. Suñu dajee ñu bokk fenn di football, ala kulli xaal kenn mooy gañe. Mais su gañee maanaam nañu fair play dem ñibbi, ñu xam ne tey ki ñàkk tey mën naa gañewaat suba. Parce que dafa toll football dafa nekk toll ci àdduna bi tey business la. Waaw, kenn ku nekk tey da nga war a mën a def naka nga war a mën a def ba investir sa koñ. Dimbali ndaw ñi fa nekk, naka la ñu war a mën a def ba mën a yombalal seen bopp ñu mën a dem sport yi. Kon nag loolu business la tey. Lépp loo xamante ne lii ñu koy ñoŋal la, dañ ciy woo suñu autorités yi, mais tamit di ci woo suñu parents yi. Parce que lépp loo xamante ne lii tey dafay jur koom rek, jàpp naa ne maanaam dañ ko war a formaliser, dañ ko war a géddal, dañ ko war a jox cër bi nga xamante ne bii maanaam moom lay am. Di ci woo nag ndaw ñi, mënaan leen maanaam li lu ci waay di nekk, na ci def fullam ak faydam, def ci lim ci war a def, su paree dem ñibbi këram. Parce que nit da ngay responsable, parce que gis nga dañ naan maanaam ndaw mooy nekk magu ëllëg. Te ndaw tey su vulgaire maanaam dina doon mag boo xamante ne bii maanaam mag bu muccul ayib. Te ñun dañuy ñaan Yàlla maanaam ci at yi ñu jëm, Sénégal ci émergent bi muy woote, ci bépp fànn, ñu wane ci suñu bopp. Parce que tey ñun ñooy yaakaaru réew mi, ñun ñooy yaakaaru jeunesse bi, waajur yi yaakaar ci ñun. Dañu yónni yàkkamti ñu. Su nit suñ la yónnee yàkkamti la, taxawaalu waru la. Lépp loo xamante ne lii soo ci defee dara nga mën la jural dara rek, def ci fulla ak fayda, nga def ci li nga war a def. Su ko defee maanaam say waajur mën ci gis seen bopp, yow tamit ak say xarit nga mën cee gis seen bopp. Loolu daal laa amoon loo xamante ne lii vraiment maa ngi koy partagé ak sama mbokk ndaw yi nga xamante ne yi dañu nekk tey ci commune bu Léona, nekk ci commune bu Louga, mu nekk commune boo xamante ne bii ay communes yu am solo la. Ay ndaw yoo xamante ni yii tey futur ëllëg la ñuy war a doon. Parce que tey ku ne Louga, nga tudd culture. Te dafee am doole. Ku tudd Louga tudd élevage, ku tudd Louga tudd mbéy. Kon nag ku tudd Louga tudd napp. Kon nag tey dañu war a bokk ci région Sénégal yi nga xamante ni yii tey feek 3 at 4 at, dañu war a tey lu capital am ñun ñu am ko. Te mën nañ ko. Waaw, foofu daal lay wooyee ndaw ñi.
Donc xam naa yéen ñëpp tamit di ngeen ci mën a am point de vue parce que affaire de jeunesse la. Donc Abdoul, yow tamit dañuy ñëw ci loolu, mooy ci bu ñu gisee tamit vacances yi ay nawetaan di cee bokk ak yu mel noonu tamit yoo xamante ni dañ koy faral di gis ci vacances yi. Ban point de vue aussi tamit, ban message nga fay lancer ndaw ñi pour ñu gën a aussi tamit xam ne affaire de fo la rek, temps bu ndaw la, am na lu ko ëpp solo loo xamante ne mu ngi ñuy xaar dans l'avenir?
Waaw, macha Allah, comme ni ko Moustapha waxee rek, yaakaar naa ne li ci ëpp solo.
Dafa mel ne am na kenn ku nekk ci ligne bi. Ndiambour FM, bonsoir.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di siyaare de.
Waaw, delloo ziar.
Mais waxtaan bi neex na trop quoi, te am na solo tamit.
Merci.
Oui, parce que xam nga rek affaire yi moom kii la rek quoi, waxtaan la. Te aussi tamit ngeen di conseil waale booy quoi.
Tur bi?
Ma ni wax yéen a ngi waxtaan di conseil booy daal, di conseil ñëpp.
Waaw, di si kontaan bu baax, di wax ne rek ñun xale yi ñoo war taxaw liggéey suñu réew si wàllu bay mi, si wàllu yeneen affaire yu bëri, ñu bañ a topp tendance quoi, ñu bañ a topp ay affaires yoo xam ne daf ñuy yàqalaat après ëllëg. Bañ a topp ñoo xam ne tamit dañu ñuy caaxaane rek, dañu foowee, dañu dugg si yoo xam ne waruñu si dugg. Da ngay gis ay boy nuy xëy topp si ay bobi, topp si ay affaires yoo xam ne amul leen benn njëriñ quoi. Te ñu ñoo war taxaw liggéey réew mi. Moytu ay violence, moytu loo xam ne daf ñuy yàqal te Sénégal tey ji dëkk boo xam ne référence la si wàllu sport quoi. Moo tax dañu war a nekk ñoo xam ne dañu war discipliner trop quoi, ñu liggéey, xam suñu bopp, parce que ñun Yàlla may nañu lépp, mais problème bi mooy jeunesse léegi dafa xawul teey quoi, teeyuñ. Loolu rek mooy suñu problème, mais bu ñu xawoon dal tuuti ak jiital expérience rek, Yàlla daf ñuy may ndam si lépp suñu dugg quoi. Waa jaajëf, kontaan nañ si waxtaan bi bu baax nag.
Merci. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, auditeur boobu nga xamante ne moo ñu doon woo, jox na aussi tamit point de vue am, ñu koy remercier bu baax a baax. Donc Abdoul, dañuy ñëwaat ci li nga doon argumenté rek.
Waaw, ñu ngi jaajëfal jeune boobu nga xam ne moom moo génn te wax lu am solo tamit. Vraiment, vraiment jeunes yu bëri Yàlla nañ la déglu de tamit ñu def ni nga ñu def na yow daal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, xam nga ñu ngi woon ci côté sport bi. Xam nga, comme ni ko Moustapha Dia waxee la. Kenn ku nekk xam na ne sport day boole, mais warul taqale. Waaw, lii tax mu boole nag, yaakaar naa ne loolu ci esprit yi lay doon. Ñi nga xam ne ñoom ñooy daje, ñu xam ne duñu ay noon. Ñu xam ne dañu daje rek pour def football, parce que football tamit nekkatul foo kese. Parce que gis na ñi ciy réussir, kenn ku nekk tey boo ñaan li nga boo sañoon nga am ku mel na comme waaw, ku mel na wala Pape Gueye. Waaw, nga am ku mel na Pape Gueye, commune bu Léona, voilà. Yooyu la ñu soxla tey. Kon nag suñu jeunes yi, yaakaar naa ne war nañu mën a xool ci ñooñu, parce que ñooñu tey ñu ngi football, mais ñu ngi wane ay bon exemple yoo xam ne imaam yeeg ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, parce que ñu ngi wane ne ñoom li ñu nekk nii du ay caaxaan. Ñu ngi ci def, di ci réussir, di ci jàppale seeni famille, di ci jàppale seeni réew. Xam nga, di ci conseil ñu bëri. Beneen bi ci des mooy violence bi nga xam ne moom mooy faral di am ci biir. Lépp lu ko mën a jur, ñu génnee ko ci. Ñu génnee ko ci, xam ne violence fépp fu mu xas ba am rek day yàqu. Parce que tey boo gisee Sénégal, li ñu gënoon a consommé fii mooy làmb. Te gis nga violence yi ni ñu ko yàqee tey ba tey. Modou Lo ak Eumeu Sène sax mën nañu bëre tey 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 te doo ko yëg. Te loolu lépp gis nañu violence yi faral di am, moom moo ko yóbbee nit ñi ba ñu bari joxatuñ ko gëdd bi ñu ko war a jox. Te muy suñu kii boo xam ne lu am solo la. Beneen bi ci des mooy jeunes yi nga xam ne région de Louga am na ko, surtout fu mel na Léona. Am nañu ay xale yu am talent yu fa nekk, yoo xam ne tey mënuñu fexe ba talent yi ñu am ñu mën koo wane. Ñu ngi woo autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu sport ci région bi. Ñu xam ne commune bu Léona am na jeunes yu am talent yu fa nekk yoo xam ne bu ñu leen génnee woon wane leen, jàpp naa ne am na lu ñu mën a apporter fii. Parce que xale yu ndaw lañu yoo xam ne ñu mën football lañu. Mais malheureusement amuñu soutien yi ci war, amuñu infrastructure yi ñu war a am pour ñu mën a wane seen talent, parce que talent tamit dafa am foo koy wane. Dafa am foo koy wane. Boo amee xar te amoo ngooñ tamit, boo moytul nga def la séeréer bi defoon rek, jaay xar ma jënd ngooñ. Mais boo mënee football nga kii te amoo ku la jàppale, amoo ay infrastructure yi war, amoo foo ko wanee tamit. Vraiment loolu ñu ngi ciy lancé di ci wax ñi nga xam ñoom ñoo yor wàllu sport ci région bi, ñu gestu ci commune bu Léona bu baax, ñu xam ne am na jeunes yu fa nekk yoo xam ne bu ñu leen génnee woon am na lu ñu mën a juralaat région bi, comme ni ko Pape Gueye defee, comme ni ko Sadio Mané ak ñëpp di defee. Voilà.
Merci beaucoup Ousmane Sow. Donc xam naa ci Libaas lay ñëw. Libaas moom xam naa taxawaayam ci côté sport, ndaxte am na fu ma ko mos a côtoyé ci yu demee noonu, ndaxte du ci côté peut-être économie bi kese lay yëngu, ndaxte jeune la. Donc Libaas aussi tamit, sa taxawaay ak aussi tamit sa gis-gis concernant li nga xamante ne mooy ci wàllum sport bi ak sa taxawaayu ndaw ñi, ban message nga leen di lancer pour ci vacances yi ñu jëm, incha Allah?
Voilà, dañuy commencer rek ci situation yi nga xamante ne moom mooy situation yi ñuy déplorer. Mooy fii Ousmane daanale, mooy violence bi ñuy seetlu. Yaakaar naa loolu noonu, ñun tey dañu war a doon jeunesse boo xam jeunesse bu modèle la. Jeunesse boo xamante ne lim tal mooy lu développé dëkk bi, mais pas li nga xamante ne moo fi jot a nekk ba pare que néew ñu koy yàq. Donc muy situation boo xamante ni dañ koy déplorer et que situation boo xamante ne aussi day faral di répété wu chaque année. Donc loolu tax maa ngi ciy woo taxawaayu jeunes yi. Dañu war a wane le bon exemple. Xam nga, joxe exemple bu baax bi. Li ci des mooy yaakaar naa fi ñu war a yegg tey mooy loisir boo xamante ne day créer économie. Maanaam waratuñu fo juste pour fo. Mais dañu war a fo po goo xamante ne day jur Jur économie. Te loolu yaakaar naa foofu la adduna bi toll. Te loolu aussi li ñu koy mën a may mooy ñu xam ne am nañu ay talent au niveau de Léona, au niveau de Louga, au niveau national. Mais aussi il faut ñu am ay places yoo xamante ni dañuy mën a feeñal talent yooyu noonu, ay tribune yoo xamante ni talent yi dañ fay mën a feeñ. Par exemple, su ma jëlee exemple commune bu Léona, mais bëri na talent yu fa nekk ci discipline yu bëri, ci wàllu football bi, ci wàllu même ci basket bi. Mais peut-être que bu ñu demoon ba am infrastructure yi war pour que ñu mën a feeñal talent yooyu noonu, yaakaar naa dinañ fa gis talent yoo xamante dinañu bett. Moo tax damay profité ci loolu di woo autorités yi au niveau national. Ousmane wax na ko sànq ci wàllu sport bi, ñu fexe am au moins benn stade bu moderne boo xamante ne multidisciplinaire lay doon. Activité yu bëri dañ ko fay mën a mener. Mais aussi ñu fexe am benn centre culturel. Yaakaar naa tey commune bu Léona dafa war a am benn centre culturel nga xamante ne mooy permettre jeunes yi ñu mën a feeñal, bu ñu amee ay activités ñu mën ko fa organiser. Donc ñi nga xamante dañuy yëngu ci wàllu culture bi, ci sport bi ak domaine boo mënti yëngu, nga mën di ko fa organiser comme Louga nu mu ko amee, comme yeneen dëkk yi nu ñu ko mën a amee. Kon ñu ciy interpeller autorités yi, ñu jàpp ci, ak képp koo xamante ne aussi bonne volonté nga mën a jàpp pour que au moins tey commune bu Léona am benn centre culturel. Donc ci loolu noonu aussi di message bi ñu ciy jeexale rek mooy, sànq wax naa ko, woote wuñu violence pour féewuloo, woote wuñu sport du moins pour féewuloo, mais dañoo woote sport pour gën a dajaloo, gën a xamante. Donc wax naa ko, waratuñu loisir, waratuñu foo rek pour foo, mais dañu war a foo pour créer économie, parce que foofu la monde bi toll.
Merci beaucoup Libaas. Donc di wax ne sunu émission mu ngi xëcc jëm ci jeex, mais avant loolu rek, comme fi mu daanalee foofu lay débuter sax, maa ne man aussi tamit bëgg naa fa lancer benn, peut-être joxe fa sama point de vue concernant li nga xamante ne peut-être mooy centre yi nga xamante ne war nañ ko faa mën a créer, ndaxte foofu bari na ay talent ci côté yëpp nag. Secteur boo laal am nañ fa ay talent, ci sport bi, ci culture bi, ci yëpp nag. Te yooyu yëpp nag, bu ñu leen exploité, mën nañu am lum ñu peut-être benn revenu ëllëg incha Allah. Te loolu yëpp nag dañ ciy lancer sunu autorités yi aussi tamit, gëmloo booy que ne nañ jàpp, au fur et à mesure incha Allah ça ira. Mais donc xam naa sunu émission mu ngi waaj jeex, te peut-être Libaas am na question boo xamante ne amaana yaa ngi doon xaar ma posé la ko te posé wu ma la ko, te bëggoon nga ko franchement jàllale, ñu bàyyi la nga jàllale ko.
Waaw, xanaa message bi, message wu partage la, conseillante la. Leneen li aussi balaa may terminer, puisque yaakaar naa dañuy ñëw ci terminer.
Mën nga tàggatoo benn
Ñu tàggatoo waale. Donc di profiter ci opportunité bii nii, di woo jeunes yëpp ci cadre boobu nga xamante ni créé nañ ko au niveau de Potou, muy APM, muy lu bees loo xamante ni aussi dafa ñëw pour indi aussi lu bees, indi participation am ci dëkk bi ni muy doxee, surtout ci secteur, ñaari secteurs yi nga xamante ni moom lañ gën a viser, parce que mooy ñaari secteurs yi fa gën a fës. Di ci woo jeunes yëpp. Mooy plateforme boo xamante ne li tax ñu créé ko, c'est parce que dañoo gis dafa am benn vide bu am. Mooy pratiquement léegi jeunes yi dafa mel ni dañuy dow mbéy mi wala dañuy dow càmm gi, te yaakaar naa bu Warul demee noonu, parce que dëkk bu bëgg a avancer, da ngay sukkandiku ci mbéy, da ngay sukkandiku ci càmm gi.
Warul demee noonu.
Donc loolu mooy li nga xamante ne mën nañ ko terminer. Di kontaan trop ci émission bi, di la féliciter yow aussi DJ Tafisco, di la encourager bu baax. Fierté la ñu ñëw fekk la fii nii, gis la ngay animer émission bi. Donc vraiment kontaan nañ ci trop. Di la féliciter aussi émission bi ni nga koy dérouler ak tribune ak code popularité bi nga xamante ne émission bi am na ko tey. En tout cas am nañu fierté trop ñëw bokk ci émission bi. Di jaajëfal ñi nga xamante ne bokkoon naa ak ñoom plateau bi. Di leen féliciter bu baax. Di nuyu encore une fois waa Potou. Yaakaar naa ñëpp suivre nañu émission bi. Di jégalu tamit ci kaddu yi. Bépp kaddu boo xamante ne yëkkati nañ ko fii nii te déggin bi demewul noonu, parce que wax dafa jafe, mais dëgg da koo gën a jafe. Donc ñuy jégalu ci kaddu yi bu baax. Li ñu bëggoon rek mooy wax loo xamante ne ñun ñëpp dinañ ci jëriñu. Que yaakaar naa noonu la demee. Di la féliciter bu baax.
Merci beaucoup grand. Donc ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Abdoul, yow aussi tamit, donte ne am nga loo xamante ne moom jot ngaa sauver booy yu bari yoo xamante ne ñoo ngi waaj a doon dem plage yi, nga wax leen côté yooyu am na ci solo bu baax a baax. Mais donc Abdoul, lan mooy sa dernier mot ak peut-être loo xamante ne yaa ngi doon xaar ma laaj la ko te laaju ma ko te nga bëggoon koo passé, lan la doon, ak tamit ban message ngay lancé li nga xamante ne mooy la jeunesse?
Waaw, jërëjëf, di am mbégte bu baax a baax ak contentement vraiment ci émission bi. Parce que yaakaar naa ne képp ku ne réew nga ne jeune. Te jeunesse bi bu fekkente ne comme ni ko Libaas waxee sànq, sensibiliser nañ leen. Parce que ñu bari ñu ngi def te ñàkk xam moo tax ñuy def.
Te ñan ñoo leen war a xamal? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu ci néeg bu lëndëm bi. Parce que Wolof day faral di wax ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax toogal fii. Donc di leen woo ci ñu gën a fonk seen bopp. Parce que fonk sa bopp mooy lan? Mooy lépp lu lay lor nga bañ cee tabbi. Ci côté yépp nag. Ci côté jël gaal naan da ngay dem. Côté dem di mbëkk ay miir, di yéeg ci ay barrière naan da ngay cëppeelu dugg ci yeneen réew. Yaakaar naa ne am na ku juddoo fii, tekkee fii, def li mu war a def yépp fii, Yàlla dimbali ko mu am fi li mu fi war a amee. Kon ni ñu koy faral di waxee rek, li ñuy xeeb fii yépp, yaakaar naa ne buñ ko joxee gëdd biñ ko war a jox, liñ ci war a am dinañ ko ci am. Moo gën di jëm di rey sa bopp. Yàlla moo ko njëkk a tere. Yàlla moo njëkk a tere loo xamante ne day nuru xaru. Beneen bi ci des tamit ci wàllu dem géej bi di sangu ji, ñu gën a góorgóorlu bàyyi xel ci seen bopp. Parce que démb rek am na ñaari camp, am na ñaari ñoo xamante ne dañ def bac ba pare dem di sangu ji, fa la ñu des. Démb rek ñu ngi koy seetaan ci télé yeeg yépp. Te yaakaar naa ne say waajur investir ci yow ay at, ba nga dem ba investir ci yow ay at nga dem.
Dafa mel ne am na kenn ku ne ci ligne bi. Njambur FM, bonsoir. Kooku dem na. Aha, Abdoul.
Waaw, say waajur jël seen alal yépp di ko investir ci yow ay at, nga dem ba ñu dem ba commencé téye ci geen gi, yow nga daal di fexe ba dem tabbi ci loo xamante ni ñoom di nga ñàkk, ñoom ñu ñàkk, say famille ñàkk. Yaakaar naa ne loolu tamit jeune bu conscient waru ko mën a def. Waaw, parce que yaakaar naa ne dem géej di sangu ji, yaakaar naa ne am na solo, mais nga xam fi nga war a yem. Autorités yi tamit, comme ni ko Libaas waxee sànq, liñ ci war a def ñu def ko ci. Parce que vraiment lii xew fee ci Potou, ci géeju Potou bi ci vacances ubbee, métti nañu trop. Parce que ñun dañuy toog di jàkkaarloo ak moom. Métti nañu trop. Ñu ngi leen ciy woo ci ñu ñëw xool nu ñuy def ba régler affaire bi benn yoon, parce que ñun ay civil lañu, dafa am fu ñu mën a yem. Mënuñu ñëw téye leen, dóor leen wala ñu delloo leen. Mais li ñu mën a def mooy sensibiliser leen, fekk leen foofu, waxtaan ak ñoom. Loolu tamit autorités yi ñoom ñoo mën a ñëw jàppale ñu ci ba nga xamante ni musiba yi fay am dina mën a wàññeeku. Jeunes yi nañ góorgóorlu ci seen bopp, xam ne ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Te bu fekkente ni yow yaay ëllëgu réew mi, yow da nga war a nekk bon exemple boo xam ne ku ñëw day roy ci yow, mais pas ngay dugg ci yoo xamante ni ëllëg da lay lor wala mu lor say njaboot. Kon daal ñu ngi leen ci woo ci loolu. Di leen ñaan tamit buñ jógee université ñëwaat ci village yi, ñu wàccee seen bopp, xam ne ñiñ fa fekk, ñoom ñoo leen fa bàyyi woon, ñoom ñoo leen doon fayal primaire ba fi ñu egg. Ñu ñëw ànd ak ñoom jàppale leen. Boo fekkee sa toolu papa am xëysil wala xiisil, nga dugg ci biir nga dimbali ko mu buddi ñax mi, nga bañ fa nekk di xolli ay weak di rafetal ay testen, nga dugg ci biir dimbali ko xëysil bi génn tool bi, parce que tool boobu ci lañ la fayal ba nga egg université. Waaw, boo fekkee sa papa yor ay nag ñu xiif, nga jël saaku dem ci filaawo bu wuti ay ñax nga indi sottil leen ñu lekk. Nga bañ a jàpp ne yow loolu da nga kaa jomb wala da nga egg niveau boo xamante ni niveau boo fi mën a yegg rek am na ko fa dépassé. Maa ngi jéggalu ñëpp. Comme ni ko Libaas waxee, bu fekkente ne wax nañu loo xamante ni waxuwul, ñu ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax. Suñu yéene moo nekkoon lépp rafet, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dañu yéene bi ñu amoon mooy rafetal, sensibiliser, delloo si suñu ay ndaw. Malheureusement nag, yaakaar naa ne ko Olof day faral di wax, ku motul mënul motal. Te nit motul. Kon lépp lu ñu fi wax loo xamante ni déranger nañu kenn wala déranger nañu rek, ñu ngi ciy jégalu bu baax. Di leen nuyu yéen waa Njambur FM, di nuyu waa Louga yëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di wax autorité yi ñuy dégg tamit, suñu 3 kilomètres ya nga xam ne moom moo lëkkale Potou ak Ñayam, ngir Yàlla ak yonente bi, léegi dañuy saraxu. Képp koo xamante ne ni mën nga wax ñu dégg la, ñu ngi lay woo ci 3 kilomètres yooyu nga jàppale ñu ci. Lott nañ ci trop, yàq na suñu économie yëpp, freiné na ko. Ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar. Wasalaamun ala man ittabi al huda. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup moom Abdoul Sow. Donc ki nga xamante ne mooy Moustapha Dia. Moustapha, lan mooy say dernier mot ak loo xamante ne amaana bëggoon nga cee ñëw te peut-être laaj ñu la ko, ci lu gàtt rek, sa tàggatoo?
Waaw, jërëjëf sëñ Tafa. Xanaa am kontaante bu baax rek ñu teew tey ci émission bu mag bi nga xamante ne bii dañ koy suivre ci Louga FM. Man nag fi may ñëwee tuuti rek mooy que ne ci région de Louga, di woo ndaw ñi, nañu ñëw delluwaat ci mbéy mi. Parce que tey fu mel ne que Potou, li fa am war na mën a am Momar Sarr, war na mën a am Daara Jolof, war na mën a am Kébémer. Loolu nag li koy waral mooy jeunes yi jokkalante. Kenn ku nekk expérience bi nga ci am, ngeen nangoo ko partager. Parce que sànq maa ngi la koy wax, dem naa Momar Sarr, gis fa dex bi, gis suuf su fa nekk, gis niñ fa war a mën a exploiter, parce que réew mi tey.
Am na guerre bi nga xamante ne bii tey moo am Ukraine, kenn ku nekk am na leçon bu mu la jox. Kon nag dafa jot ñun ñu war a delluwaat ci suuf si. Suñu autorités yi mën a dindil ndaw ñi ci suuf si. Ñu mën leen autoriser naka la ñu war a mën a def ba am suuf pour mën a béy. Loolu nag ñun waa Potou ak li ko wër, pare nañu bépp jeune boo xamante ne bii yaa ngi ci commune, région de Louga rek. Tàllal nañ la suñu loxo. Parce que gis nga mbokk mi, ay risques ngi ci. Gis nga nit su demee tamit lu mu yàgg-yàgg war na mën a ñëwaat pour investir ci dëkkam. Kon nag ñun war nañ fi mën a liggéey, teddee fi, tekkee fi. Loolu lay woo ndaw ñi, war nañ fi mën a liggéey, teddee fi, tekkee fi, teralee fi. Parce que tey ñun suñu mag yu baax yu ñu am yépp, ay exemple la ñu won. Damay citer kenn rek, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Parce que tey soo xoolee nu mu def ba créer Touba ak ni Touba mel tey, ak structure bu mu orienté nit ñi, naka la ñu war a mën a def ba béy dundee jaamu Yàlla. Maanaam jàngal nit ñi tawhid, jàngal nit ñi l'islam bi nga xamante ne bii tey amul fenn foo war a mën a dem ci adduna bi tey doo ko wane rek mu nekk ay exemple tey yu ba tax na tey sénégalais boo tudd rek, dañu naan la kii modèle la. Kon nag ñun ngal la ñun jeunes yi, nañu delluwaat ci réflexion yooyu, nañu delluwaat ci maanaam waxu mag ñooñu. Jéem a xool ñu xam ne ñun ay mag ñoo baax la ñu amoon, ay mag ñoo xamante ne ñii suñu tënkoo ci seeni ndigal, ñu bañ a ëppal. Parce que ëppal mooy yàkkamti sa wërsëg. Te li Yàlla tudd ci doomu aadama, ala kulli haal bala ngaa dee daa si jot. Mais saa yoo ñëwee, saa yoo xëyee, defal li nga war a def, leneen li nga tekk ci loxo borom. Lépp lu la Yàlla wërsëgal, bu soobee Yàlla di nga ci jot. Maa ngi baalu ñëpp àq nag, di la baal àq, di leen baal àq, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla kowel. Parce que yow tamit jeune bu am engagement la, jeune boo xamante ne bii dañ lay ñaanal Yàlla, yow yaa xam li nga bëgg ci sa xol, borom bi defal la ko. Vraiment jërë ngeen jëf.
Amin, merci beaucoup Moustapha Dia. Donc ñi nga xamante ne yéen a ñu doon bàyyi xel ci Ndiambour FM 90.9, donc seen émission Rendez-vous des jeunes mën naa ne jeex na fii. Donc dañuy tàggatoo ak yéen, jox leen rendez-vous rek beneen yoon. Mais avant loolu aussi tamit bëgg naa lancer ñi nga xamante ne mooy ndaw ñi benn message, wax leen ne que ne affaire bi nañu delluwaat ci village yi, fekk fa sunu ay parents yi, épaulé leen, jàppale leen, ndaxte tey amaana suñu mënee incarner peut-être benn niveau intellectuel boo xamante ne c'est grâce à eux, ndax bi mu doonul dara ñoom ñoo ñu financé, ñoom ñoo ñu njëkk gëm avant kenn di ñu gëm. Donc ñooñu nag dañu leen di remercier bu baax a baax. Donc di nuyu waa Ñeem, waa Léona yëpp, bàyyiwuñu kenn. Actuellement ñoo ñuy seetaane partout. Donc di nuyu aussi tamit sama benn grand boo xamante ne tout le temps def may suivre sama émission Rendez-vous des jeunes, mooy ki xamante ne mooy grand Mbaye Dadi à côté fi xamante ne mooy Gabon. Vraiment grand, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Peut-être tey daa xaw a occupé moo tax duggul ci ligne bi, mais sax émission Rendez-vous des jeunes da doon dugg joxe li nga xamante ne mooy point de vue am. Donc dañ koy remercier bu baax a baax, vraiment muy ñuy épaulé. Donc ak ñi nga xamante ne amaana ñoo ngi jàppale ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci média yi, peut-être pour ñu ñuy booster, ñuy gën a avancer, ku ci mel ne président Omar Dia à côté de Mauritanie. Donc ñëpp daal, képp koo xamante ne rek yaa ñuy peut-être épaulé ci côté bu ne, ci conseil, ci li mu demee, ñoo ngi lay jaajëfal, di la wax merci beaucoup. Donc xam naa foofu lay jaar tàggatoo ak ñi nga xamante ne mooy auditeurs, auditrices yu Ndiambour FM, mais aussi tamit téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci fi xamante ne mooy DJ Line Pro TV. Donc ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax dem leen abonné, partager ak li nga xamante ne mooy joxe seen ay commentaires, da ciy am solo bu baax a baax. Donc c'est à ce moment là que je vous dis bye bye. Donc c'est à ce moment là que je vous donne rendez-vous prochainement, inchallah. Di leen wax d'ici vous là, portez-vous bien, qu'Allah nous protège. Yàlla mi nga xamante ne mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga mucc ci jàmmaarloo, Yàlla nañu jàmmal. Donc ni ma koy waxee saa su ne, c'est Gassi Tan Gassi. À bientôt, inchallah.
Rendez-vous des jeunes, une émission présentée par DJ Tafisco.